Kawsara Fall Info, Kawsara Fall Info ngir xibaar yu leer. Kawsara Fall Info ngir xibaar yu leer ak topp lépp loo xam ne liggéeyu Maam Cheikh Ibrahima Fall la ak yoonu murit. Kawsara Fall Info, seen wéttal bi wóor te leer.
Di jiital ci nuyu bi xalif Baye Fall, suñu maam sëñ Amdi Khady, di teg ci nuyoo bi sëñ Saliou mu ñu fekk si fii ci njaboot yi, njabootu sëñ Touba. Tey ni ñu koy defee at mu ne, directeur général bu Sonatel moo ànd ak waa këram di ñëw ci Touba di nemmeeku si liggéey bi ñu dëgmal jëm ci màggal bi, boole ci di nemmeeku kër yi fi nekk te di saafonteeg ñoom at mu ne. Su ko defee ci wàllu woowu mu ànd seeg comité directeur am, bàyyiwul kenn. Directrice commerciale bi mi ngi fi, Alimatou Mbaye, directrice de la communication Awa Nia, suñu présidente fondation bi tamit Koura Sall mi ngi fi, ki yor wàllu réseau bi di Abdoulaye Ndiaye mi ngi fi, moom it ku ci ne rek ak Bousso moo nga xamante ni moo yor wàllu marketing bi. Maanaam su ma juumul fàttewuma benn pàcc bi nga xamante ni nii tey directeur bi ànd na ak ñoom, ndax solo suñu jox Màggal Touba. Donc daf koy def at mu ne ndax mu nemmeeku liggéey bi ba pare jot taataan su ko amee yi nga xamante ni kilifa yi dañ ko jottali ci ay mbébét yi nga xamante ni motalewul, ñu fexe ba motal ko balaa ñuy jëm ci événement boobu. May jël kàddu gi ci mun naa ne ci ndigal suma rak Mamadou Fall mi nga xamante ni gannaaw ba ñu sosee Touba def ko direction régionale boppam, ndax gis nañ ni dëkk bi tey mënatul bootu ci beneen région, ñu xam ni léegi Touba jot na ñu jëmmal ko def ko direction régionale. Tey moom moo waroon jël kàddu gi, Mamadou Fall Diagne, waaye dafa ne ma rek naa ko waxal kàddu cant ak ngërëm, ndax gis na ni nga ko ngeen ko dalalee ba mu ñëwee ak léegi. Donc bëgguma guddal ndax xam naa ni liggéey bi tàmbale na te yoon yaa ngi commencé xat. Donc loolu laa ne woon rek naa ko jox kàddu ubbi, su ko defee ma jox suñu directeur général mu am yenn kàddu yu mu ciy sànni jëmale ko ci njabootu Baye Fall bi yëpp. Jërë ngeen jëf, salaamaaleykum wa rahmatullah.
Maa ngi leen di nuyu bu baax te ni ko Chimère waxee di tàmbale ci nuyu xale bi bu baax te di ko ñaanal Yàlla may ko wér ak wér le gudd fan.
Li may jiital mooy vraiment sant Yàlla bi nga xam ne moom moo ñu mayoon ñu ñëw fi daaw, may ñu ñu ñëwaat fi ren. Yaa ngi wax sax fii laa toogoon, donc ñu bañ ci coppati dara, ndaxte vraiment sante ko loolu. Te li ñu fi indi, li ci njëkk, rafetlu ànd la ak feddali kóllëre. Defe naa ne balaa ñuy sax saytu lan lañ fi defal wala ñu fi deful, dañu bëgg a feddali loolu, ndaxte vraiment fii gis nañ ni suñu kër la. Saa ñëwee ngeen dalal ñu, yaatal ñu, te dinañ ñu jàppale ci ay fànn wu nekk, te loolu dafa am signification bu bari ci ñun. Donc moo tax vraiment at bu nekk balaa ñuy seeti kenn, fii mooy suñuy première stop suñu jógee ci gouverneur bi. Donc mel ni ci bunt bi la ñuy jaar, donc ñëw di leen nuyu ci loolu. Bu loolu wéyee, ren am nañu ñaari coppite yoo xam ne vraiment yu am solo la. Benn bi mu am relation ci investissement ñuy def ci fibre bi, ndaxte dañu gis ni fii il y a même pas un mois ñëwoon nañ fi pour xool dëkk ci population et tout, te fibre optique bi lu am solo la, ñëpp di koy laajte, ndax moom mooy def connexion bi nga xam ne moo gën a yees jamono yi ñu nekk. Donc ñuy rafetlu ni déployé nañu fii 30,000 fibre yoo xam ne 30,000 foyer déjà mën nañ ko am, te ñu ngi continuer loolu. Te nag loolu moo am solo ci modernisation ak ci numérique ak dooleel numérique ci Touba, permettre population yi ñu koy jëfandikoo bu baax a baax a baax. Ñaareel bi, Chimère wax na ko, suñu organisation, ñu def direction centre, def direction Touba, pour rek gën a mën a suñu projet yi fii ak li ñu fi doxal gën a mën a yees bu baax, am équipe yoo xam ne ñu ngi fi di ko saytu bu baax a baax a baax. Voilà, donc di leen aussi ndokkeel ci màggal bi di ñëw. Xam nañ ni màggal bi mu ngi ñëw. Màggal, comme d'habitude, événement bu mag la, te comme ni ñu koy defee at bu nekk, ñu ñëw ci wàllu réseau, vérifier que vraiment réseau bi dina fi taxaw. Donc pour pèlerins yëpp ñu ngi fi ñëw. Et aussi fàttewuñu comité d'organisation, presse bi, fexe ni am nañu vraiment njumtukaay yoo xam ni dañu mën a relayer màggal bi ñi nga xam ni nekkuñu fi, ak yeneen yeneen. Peut-être dinaa jox parole Awa ci li ñoo def ci ay wàllu ndox, wàllu basang. Donc lii yëpp dañ koy def rek ni wane tuuti ci cofeel bi ñu am ak di leen massawu ak di leen dimbale ci màggal bi ñu dëkkmal. Donc loolu moo waraloon tey ñi ma ñëw ak directeur yu bare ñëpp. Chimère lim na leen, am nañu fi directeur commercial, directeur communication, fondation bi mu ngi fi, audit, finance ak marketing, réseau, ñëpp, stratégie, ñëpp ñu ngi fi vraiment pour ñu wane ni Sonatel moo jóg, te lépp fànn boo xam ne mën nañ ci taxaw pour fexe yëpp jaar ci anam bu baax, ñu ngi ci. Donc loolu moo taxoon mu ñëw tey. Donc di rafetlu encore vraiment àndandoo bi dafa li ngeen ñuy teerew fii, te aussi di jàppale suñu équipe yi ci at bi yëpp. Waaw, di leen sant bu baax a baax a baax, te di ndokkeel ñëpp ñi fi nekk. Yaa ngi wax sànq sëriñ bi, ñu lay ndokkeel, ci ndokkeel ñëpp ñi fi nekk, ñi ñu lim ak ñu limuloon. Jërëjëf.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Ñu ngi leen di nuyu, yéen ñi fi teew ñëpp, si turu Sëriñ Amdi Xadi, jëwriñu maam Cheikh Ibrahima Fall. Ñëpp nu bokk ñaan Yàlla yàggal ak dundam, Yàlla wéral ay cëram, Yàlla mottali yéeneem. Di jottali it am nuyoo mu màgg bu bàyyikoo si moom, jaar si jëwriñam yi ak si fii. Xam naa day jaar si sunu jëruñ kilifa gi teew, nga xam ne tawféex la si nun, ndax njabootu Sëriñ Tuubaa fu nu teew, ñoom ñoo fay jëmmal sëriñ bi. Sëriñ Saliou Mbacke ñëw fekk nuy waaj a tàmbali. Kon Sëriñ Saliou, sëriñ baa ngi lay jottali ab nuyoo akub siyaar, ay cant ak ngërëm. Di jaar sa jëmm ji nag, di sant mbooloo mi fi teew, waaye di jël cant gi di ko teg si loxol directeur général mi nga xam ne moo wàcce kàddoom léegi, muy kàddu yoo xam ne kàddu yu rafet la, yu matale la, kàddu yoo xam ne dara desu si. Sëriñ Alaaji mi daf may wax sànq ne ma sëriñ bi de, biñ ko waxee ne ko yaa ngi ñëw, moom de lam jëkk a fedd li mooy moom de kóllëre gi, ndax daawit ba muy tàbbi si dëkk bi fii la jëkke woon. Nemmiku googi muy kàddu tànki kóllëre ak tànki mbokk Tànki taalibe si waajtaay wi nga xam ne si lañ toll, muy waajal bis bi nga xam ne ñun ñëpp ko bokk. Nga ñëw en tant que société nationale, nga mobiliser sa direction yëpp ñu ñëw, fondation bi ñëw, nga xam ne la fa am lépp kenn maanaam mobiliser nga ko, andi ko, jiital say jéego fii nga xam ne mooy buntub kër Sëñ Touba. Ndax kuy tàbbi sim néeg da ngay jaar sa buntu ba, nga jaar si Cheikh Ibrahima Fall ngir tàbbi kër Sëñ Touba. Loola mi ngi la si sant, waaye xelam dal na si bu baax a baax si ne li tax nga jóg ak lii sag bëgg nga fas ko bu dëgër te xam ne da nga ko am ni nga ko bëgg si sa tànk yi. Nee na xolam sedd na si sa teew gi nga fi teew. Nee na nii nga fi teewe woon daaw, ñëw ànd ak sa njaboot gépp, tey Yàlla dogal nga teewaat fi. Diggante beet mu am ay jéego yu bari yoo xam ne yëg na ko, muy ay càkkutéef yoo xam ne sàkk woon nañ ko, te loole lépp def nga si la nga man ba Yàlla sunu borom dogal lu si bari sotti na, yéwén na. Loolaat mi ngi la si sant bu baax a baax, di la seereel nit mi ngi sant sa njaboot gi nga xam ne ñoo fi féete, muy direction bii nga xam ne moo nekk Touba te tey ngeen def ko une direction régionale, jiital ci Serigne Modou mi nga xam ne moom it jóg na ànd ak njaboot gi nga xam ne ñoom la fi nekkal. Ñu dem ba Touba héliport fekk fa njaboot gi, ndax sëriñ bi dafa am jàkka joo xam ne ji da koy liggéeyloo sëriñam di Khady Fall. Yàggul dara, yaakaar naa matagul, ëppagul 2 semaines, fekk booba ñi ngi kën directeur mooy sëriñ baa ngi lay sant, mi ngi lay gërëm, mi ngi lay ñaanal. Amut si yow dara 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 lu muy xebat wala lu muy ñaxtu wala leen amu ko, moo ko waxal boppam. Nee na ñu seeral la ni mi ngi lay sant, mi ngi lay gërëm, mi ngi lay ñaanal. Fii nu toog di wax it mi ngi nuy dégg. Moom moo waxoon ni nañ ma dogal ngànt si lii ma nekk si biir, te fileeg yéen a ngi si biti, la ngeen di def di méngoog la may digle. Képp ku fi ñëw na jokkoo ak Alaaji Fall mii, lu muy wax na ko wax ak moom, lu muy jëf na ko jëflanteeg moom, te xam ne ku wax ak moom mbaa nga jëf ak moom mel na ne si man mii nga jëfal. Loolu mooy ay kàddoom. Ba bi mu doonee Cheikh Ibra Fall ak léegi, yaakaar naa néewaa na nga dégg koo xam ne kii ñëw na àgg na fi moom, waaye nag li ñuy liggéey dara ump ko si, ndax luñ siy def rek mooy joxe baat ba. Kon mi ngi jàkkaarloog yow fii mu ne di la gis. Lii ñu kàddu yi ñu waxit si moom la bàyyi ko, moo ko waxal boppam sew làmmiñam. Nee na mi ngi lay sant di la seereel cant gum sant ñii nga fi bàyyi, muy sa direction régionale bi, ne jox nañ ko yitte, fonk nañ ko, lépp lu mu sàkku bu àggee si seeni nopp, si bëgg-bëggam wala si turu njaboot gi, ñu taxaw si loo xam ne yow sax doo ko yëg. Bon mi ngi lay seereel cant googu, di la ñaanal jataay bii nga toog si Sonatel, bu fekkee am na lu ko gën a kawe, Yàlla na la ko suñu borom jox, barkeb Cheikh Ibrahima Fall. Te bu la ko joxeet na doon lu sax dàkk si say loxo, te loo si jëfit Yàlla na barkeel, yaa ngi ñi nga bokkal liggéey bi yépp nag. Xam naa kàddu yooyu bokk na si kàddu yu néew yoo xam ne sëriñ bi dina ko wax jëmale ko si nit. La tax mu yëg ko si yow nag ak ñii nga àndal, moom moo ko xam wax dëgg Yàlla. Waaye sëñ bi am na lu mu yëg yëg-yëg si yow ak sa njaboot gi nga xam ne ñoom nga àndal. Moo tax it joxe na baati ndigal yu bëree bëri yoo xam ne sëñ Alaaji mi xëñ na dina si àgg mu jëm si yow. Ñu ngi sant soxna yi, di sant ñi nga àndal ñëpp, di ñaanit Yàlla nañ fi teewaat nag ni déwén te mu ànd ak yokku. Te fàttewuñ ci dara daaw, ndax bi nga ñëwee daaw fii nga toog, ndax bi ñu duggee mën nañ toog nii, soxna yi nañ toog nii. Waaw, liñ si mébét it mooy déwén nu dajawaat fi déwén rek, toogewaat nii rek. Waaw, te kenn ku ne nag am yokkute gu wér a wér. Waaw, ku fi indaale ak bëgg daal, Yàlla na ko suñ borom saafara, barkeb Cheikh Ibrahima Fall. Loolu la sëriñ bi waxoon nañ ko jottali. Waaw, li si des it càkkutéef, wax dëgg Yàlla sëriñ bi waxut nu wax genn càkkutéef, ndax nit ki su fekkee li ko war mi ngi si, wax dëgg Yàlla kooku da nga koy ñaanal rek ànd ak moom, ndax sëñ bi xam na ni bàyyi ngeen ko xel, bàyyi ngeen ko yitte, ndax fu njabootu Cheikh Fall nekk si réew mi, si baatam rek la ne, si moom rek la tënku. Te li ngeen di liggéey te nga xam ne ñëpp ko soxla, kenn mënu koo ñàkk, buy màggal ak budul màggal, ndax dañ see toll, ñëpp ko yittewoo, gis na ne yéen a ngi siy dox lu ngeen man. Kon nag du doon ab soññi, du doon ay càkkutéef, du doon ay doléance. Sëñ bi daal mooy nee na mi ngi leen di ñaanal yoon wii ngeen jël, Yàlla na fu ngeen si bëgg a egg, Yàlla na ngeen sa àgg. Di leen dénk nag njaboot gaa ngi noonu rek, bu ngeen dégg njabootu Cheikh Fall gi tam jaadu fa rek, moom mi ngi noonu rek. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Loolu ni ñoo ngi fi daaw. Ren bi nga ne yaa ngi fi ñëw, wax nañ ko ko. Mu xelam dem ci ñëwoon nga fi daaw. Loolu nag mooy kóllëre rek, ni ko sëñ daam waxe, moom moo jottali kàddu sëñ bi. Njaboot gi fi nekkit, macha Allah, Lu war a yokk rek dinañ leen ko wax, ndax ñoom ñu am yitte lañ. Moomar a ngi nii, miin nañu lool. Kebe sëñ bi nag moom xaw ma seen doyen la jaag moom ba koor, weeru koor bi ñu gën a fonk ci liggéey bi sax dana fa ñëw indi fa addiyee Sonatel.
Kawsara Fall Info, Kawsara Fall Info ngir xibaar yu leer. Kawsara Fall Info ngir xibaar yu leer ak topp lépp loo xam ne liggéeyu Maam Cheikh Ibrahima Fall la ak yoonu murit. Kawsara Fall Info, seen wéttal bi wóor te leer.